Ñëw d'ailleurs.
Oui.
Ci laa doon ñëw parce que même les lacrymogènes, moi je le rappelle, même les lacrymogènes qui ont été jetés aux gens, mais lacrymogènes yooyu, c'est l'argent du contribuable.
Bismillah.
Nañ ñu ko économiser, ñun suñu alal bëriwut bëriwut. Qu'est-ce qui s'est passé? Moi, j'ai vu un homme dans ce dossier, un homme sur la base d'une plainte qui a été entendue à la DIC, dem na fa ñaari yoon.
Moom Ousmane Sonko.
Oui. Bi muy dem naan dama juum, du IGE, IGF la.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi nii.
Ku ko yëg, ku ko gunge. Pourquoi donc aller en procès et demander à tout le monde de venir? Man, pour man, loolu également jar na peut-être Ousmane Sonko expliquer ñu ko.
Maanaam da nga jàpp li am démb, xëy na mbooloo bi ko doon xaar bu amutoon naam mën na bañ a am. Police réagir Noonu.
Benn aspect la. Benn aspect la boobu, benn aspect la, parce que man, ce que je n'arrive pas à comprendre mooy audition am na, il a été entendu, mais pourtant, oui, mais pourtant Sans tambour ni trompette.
Sans tambour ni trompette. Bon, lu xew?
Pourquoi Procès bi war a am clash? Et si ça continue comme ça, on se pose des questions. Le 16 mars prochain, dans un mois, nan lay demee? Est-ce que sax finalement procès bi dina am? Te procès bi, pour mu am, dafa war a am pour suñu 29 milliards yi leer ndax jiiñ gi muy jiiñ waa ji dëgg la wala du dëgg.
Très bien.
Mais un fait aussi Xam nga lan laay remarqué?
Quand même notre argent.
Je remarque, c'est vrai, am na benn côté situation Ousmane Sonko, mais en termes d'économie, comme l'a évoqué Yacine, mais boutique yëpp ci trajet bi, ils sont fermés.
Tout à fait.
C'est un manque à gagner.
Tout à fait.
Oui, un manque à gagner.
Mais est-ce que ces boutiques-là ne doivent pas aussi être sous la protection de l'État?
Très bien.
Comme question la rek.
Très bien.
Donc il y a une situation quand même assez compliquée. Les droits des uns et les droits des autres doivent être respectés.
Très bien.
Voilà, les gens ont le droit d'aller à un meeting, à un procès, mais les gens ont le droit aussi d'ouvrir les boutiques, des magasins et
Très bien.
Dëkk bi dafa war a
vendre.
Très bien.
Dafa dëkk bi dafa war a dox.
Procès bi warul téye dëkk bi.
Voilà un procès boo xamante ne yow tu fermes boutique, yow da nga doon jaay sa cuuraay wala nga jaay sa astuce pour amener chez toi, tu fermes. Xam nga, c'est un manque à gagner. Bon, c'est des complications. Les gens ont peut-être une autre façon de voir les choses, mais c'est un problème global.
Très bien.
Mais nag attitude bi dafa doy waar.
Merci beaucoup à vous, Fabrice Nguema et Simon Pierre Faye, pour l'actualité commentée du jour. Mame Mbaye Ndiaye moom la ñuy dalal nag ci rubrique.
Ma ne xaw naa fee nelaw sax.
Revue des titres.
Ah.
Waaw.
Xaw naa fee nelaw de.
Ah.
Ah.
Xalaat yi sori.
Dama xaw a nelaw, xaw naa fee nelaw de.
Déet waay, bul nelaw waay.
Ah déedéet, il faut mu nelaw nag, ku nekk ak li la intéressé. Actualité yi dafa bari ci réew mi.
Billaay.
Man maa nga woon Touba nii de. Màggalu Kazu Rajab.
Waaw.
Sama xel a nga fa.
Billaay.
Fu dëgg neex Yàlla.
Ñu wàccee ñu dem.
Màggalu Alaaji Fàllu Mbàkke.
Màggalu Alaaji Fàllu gii.
Borom dindi.
Si bés bu sell bii.
Billaay.
Ku nekk ak li la
Baayu Alaaji Bara Mbàkke Falilu.
Ah.
Oh.
Ah tamit.
Ni ko.
Ku nekk ak li la yitteel.
Dëgg la.
Amul benn problème. Réew mi mettiwul.
Alaaji Fall
Dara.
Self service la rek.
Alaaji Fall Alaaji Fàllu Mbàkke ibn Xadimu Rasul.
Self service.
Maa la ko wax. Nuyu naa ñëpp. Waxtu bi bu jotee da ngeen di ñëw nag ñu jox leen yéene kaay xëy dëxëñ. Sama doom ji Soxna Njaay bu Karim, maa ngi koy nuyu bu baax, waaye depuis Santhiaba. Sama yaay ji Ajaratu Aydu Fall. Yëg leen ci kaw turbine bi ñu waxtaane li ngeen doon waxtaan ngeen seen actualité.
Waaw.
Muy li woon démb nee na nag lu yëngu lu nekk.
Lu ko yëngal.
La ko yëngal ko ëpp doole. Te démb nag alxames ji dafa yëngu. Lu ko yëngal? Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Sama turandoo, man sama tur bi ñu ci kiiwee rek moo ma metti, man Mame Mbaye ji.
Sa turandoo la.
Sama turandoo ji Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, procès bi woote nañ ko, dàq nañ ko, war a ñibbi nicement tranquille, ñu patam patamee ko, toj vitre otoom, jël ko ca biir fungaat yóbbu ca këram. Yéene kaay bi nag ne neexul ba neex, waaye mi ngi ñaaw nag. Te dafa mel ni ñaaw na ba noppi, ndax nag yenn yi acharnement lay niru ak singalis doomu jàmbur. Du samay kàddu, yéene kaay bay wax. Nee na dafa mel ni kon takk der yi wala nguur gi dafa teg bët Ousmane Sonko, xoolee ko jàkk de, daf koo piis fu mu nekk nii. Yéene kaay bay wax ba tey. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi di Tribune ne bu yeboo président Macky Sall xam ne ne kon mi ngi gën a néewal démocratie si mim réew, ndax doxalin gii ñu nemmeeku démb. Ndax gis nañu kon ni mu tojee vitre oto bi, noonu la tojee démocratie si réew mi. Mooy wax ba tey de.
Waaw.
Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp.
Nee na lan Ni mu tojee vitre bi.
Nee na ni ñu tojee vitre oto Sonko.
Waaw.
Noonu lañ tojee démocratie si réew Nee nañ démocratie tu mu ranke na.
Kon de jayax jayaxi nañ ko.
Moom Bougane Gueye Dany nee na démocratie lay wër, wër na ko guddi, wër na ko bëccëg, yor na torse nit na ko fu nekk, waaye gisatul démocratie si réew mi.
Ndeysaan.
Te dara warlu ko lu dul yenn doxalin ni. Bougane mooy wax ba tey de.
Waaye yéenekaay bi sampaw laaj ndaw yi nga xam ne ñoom la ñuy manipuler di leen dugal ci yenn manifestation yeex yenn xeet yi, ñu ne parfois ñu jëfandikoo leen ni kon yetu xeex. Nee nañ ndaw yi wax fa dëgg neex Yàlla an nan la ñu war a def, xoolaat seen doxalin, ndax dañu war a rek topp mbumbaay bi fu ñu lay woo ñu dem xeex, ndax nee nañu seen bakkan lañ fi teg, dañu bokk, dañu bëgg maanaam soppi réew mi. Am ci boppam dañu am ay ndaw yu nga xam ne nii dañu war a xool ëllëg fi ñu jëm, ay ndaw yu am xel, ay ndaw yoo xam dañuy utiliser seen matière grise. Damay wax ba tey de, yéen kaay bee sampaw laaj, point d'interrogation la def. Jamono joojee nag ndaw yi nga xam ne ñoo bokk ci APR, ñoom it joxe nañ seen signal alerte, ñu woote, nee nañ képp kuy ndaw nekk ci parti bi bee boo nga takku taxaw. Nee na noonu la ñu tontoo Ousmane Sonko. Samay kàddu ba tey de, yéen kaay bay wax ba tey.
Loolu yëpp loolu yëpp ci démocratie.
Fabrice Nguema Ci démocratie.
Wax ji yëpp ci démocratie.
Loolu yëpp ci démocratie. Ba cëgug démb gi Walf Quotidien nee na maa leen ciy dikkal, détaillé leen ko. Nee na démb nag violence bi wax fa dëgg neex Yàlla metti woon na lool, dal na ci kaw Ousmane Sonko. Dañu ko forcé si génne ko ci wotoom, simpi ko fa, takk der yi yóbbu këram, dóor kaay gaz lacrymogène. Yéen kaay bay wax ba tey, maître Ciré Clédor Ly nee na lii kat bu dakkul bakken dina rot, crime la ñu jëm.
Aya.
Kàddu gi mettiwulam.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Kàddu gu kawewulam fii ñu toll nii ci réew mi. Bakken bi rot, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jërëjëf Simon. Le Témoin ne démb yëngu woon na de. Xam nga talaatay ndeer am na, waaye alxames ndeer gi démb tamit amoon na, tàngoon na lool nag. Quoi qu'on dise, en tout cas fii ci Dakar.
Alxames Soumbédioune.
Alxames Soumbédioune, jërëjëf. Talaatay ndeer am na, alxames Soumbédioune am na. Nee nañ démb tàngoon na lool. Ñu ci bëri nag dañoo ñaawlu nañu simpee Ousmane Sonko ci oto bi yóbbu ko këram. Ñoom rek ñoo xam lii tax ñu def ko. Comme Fabrice mu wax rek, ñoo ngi toog di xaar ñoom lan la ñuy wax. Peut-être ñoom am nañ information bu ñu amul. En tout cas ñoom ci boppam ñoo xam lii tax. Xam naa ragal naa ne neexu leen rek, xanaa ñu toj verre bi.
Waaw.
Ñoom
Wala jéppiwuñu ko rek ñu toj verre bi.
Est-ce que menace la ci sécurité publique?
Waa ah, xëy na du ñu wax nag, la grande muette la ñuy wax, waaye ah doy na waa ñëpp nag gis nañ imaginer nañ ñaaw na torop.
Est-ce que am na risque trouble ordre public?
Loolu yëpp mën na cee ne.
Ah.
Lu mu ci manti doon, nee nañ niñ ko defee nii ñaaw na.
Ñaaw na torop.
Mënoon nañ ko escorter rek. Comme ni takkader yaa nga fa, mënoon nañ ko escorter doxaa moom nànk ba këram.
Mais aussi Ci vidéo yi ñuy seetaan dafa newoon du wàcc.
Teg ko fa.
Est-ce qu'il en a le droit de ne pas vouloir descendre? Maintenant peut-être ñu orienté fi muy jaar rek.
Mais dafa laajte question mu ne est-ce que je suis
en état d'arrestation?
Ñu ne ko déedéet.
Pertinente.
Une question pertinente. Est-ce que je suis en état d'arrestation?
Droit am la mu laaj.
Waa ji ne ko non.
Waa ji mu ne non. Bon, léegi nag xew mbaa jàmm la.
Mu ne ko wàcc. Sama oto la.
Ba ñu toj Vitram quand même. Mënoon nañ ko gaañ avec les tessons. Mënoon na ko gaañ.
Lu nekk xañ na ci.
Lu nekk xajoon
Wala mën na nekk aussi parce que aussi essayons de voir sécurité am.
Waaw.
Parce que y a aussi sa sécurité à lui.
État moo war a garantir suñu sécurité ñun ñëpp, ñëpp, képp kuy citoyen.
Est-ce que moom
Loolu yëpp ci waxtaan la.
Sa sécurité a été écartée.
Waaw.
Mais loolu quand même ci waxtaan lañ koy Bu dee on est dans un pays de démocratie, on en discute.
Lépp ci waxtaan la.
Mais on ne fait pas force de ses pouvoirs quand même.
Mënoon nañ ko def avec plus de tact.
Voilà.
Mais man daal man xawma lan la waaye. Est-ce qu'il y a trouble, il y avait une menace de trouble à l'ordre public?
Waaye de
Nee nañ mbooloo mi ñi ko Xëy na.
Mbooloo mee bari. Xam naa.
Ah mais moom c'est un leader politique.
Ou que l'ordre public était déjà troublé.
Ah. Lu xew.
Mbooloo mu bari bi nag warul bett parce que moom fu muy dem mbooloo mi da koy topp.
En tout cas, ñoom ils ont agi. Ils ont agi sous des ordres.
Moom moo woote ne ñëw leen ngeen gunge ma tribunal. Donc mbooloo mi faw mu bari.
Peut-être que prochainement ñu ne ko bul woote ku lay gunge wala.
Mais politique la ñu nekk nag.
Déet, déet.
Politique la ñu nekk nag.
Mënoo ko ko wax. Mënoo ko ko wax. C'est sa liberté.
Asma, Politique la ñu nekk.
Mais lui
Dose communication politique faw mu am ci. Muy si ñaari boor yëpp nag. Politique la ñu nekk.
Parce que xam naa l'ordre public ne doit faire l'objet d'aucune négociation.
Ça, c'est vrai.
Mooy benn.
Waaw.
Force doit rester à la loi. Loolu mooy ñaar, tout le monde le sait. Mais ci cas de figure bi lu xew exactement? Est-ce que dafa am lu ci laxas jaan? Damay laajte dong nag.
Ba mu jar toj vitre.
Papa Idrissa Niang.
Waaw.
Ah waaw, sama dëkkandoo la, ñoo dendee kër. Moo fi sunu papa dafay anniversaire moom it. Sini Niang, waa ña ngeen yéen ñëpp joyeux anniversaire. Sunu papa ji moom mooy anniversaire. Loolu yëpp ci biir la di. Le Témoin ñëw.
Yaa ko ci dëxëñ noonu.
Maa ko ci dëxëñ.
Cey.
Li ngeen wax yoonu yëpp ku si nekk ak sa noo ko gisee jàngat bañ te def. Waaye waa Awale Abdourahmane Diouf sama mbokkum Tëngéej la. Amnesty International Alioune Tine, Afrikajom Center, Aminata Touré, Y'en a marre, Ligue sénégalaise des droits humains, ñoom ñëpp dañoo bokk ñaawlu li nga xam ne moom moo am démb. Nee na ñaaw na lool ci gisin, ñaaw na lool ci démocratie, ñaaw na lool ci Sénégal bi nga xam ne réewum teraanga la ñu ko bàkkee, ñaaw na lool ci Sénégal réew mu nga xam ne dañu ko bàkkee réew mu paisible. Nee nañ lii ñu gis démb dafa tiitloo ñëpp nag.
Est-ce que ñoom dañu doon ragal li xew Touba am Dakar?
Waa xëj na.
Bon, damay laaj ci dong nag.
Ay point d'interrogation nag bari na.
Damay laaj ci dong ah.
Waa Benno Bokk Yaakaar nag nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, da ngeen def ni Yaya Jammeh woote guerre ba ñu fekk la si nga daw ne dama leen bëgg.
Dama leen
Nee nañ fii ñoom ñoo woote gat sa gat sa, ñoom ñu jiitu leen ci gat sa gat sa gi, ngeen reculer di xaar massa massa. Du samay kàddu ba tey nag, xam ngeen ne man tey waxuma, damay ba njëkk yóbbu samay wax.
Kan moo wax loolu?
Yéenekaay bi Le Témoin.
Massa massa.
Waaw, man daal waxuma ba léegi de, yéenekaay bay wax ba tey rek, damay bañ ku ma yóbbu kër kër yaama.
Te
Xam nga dañ see gaaw. Le Peuple ne mi ngi noog gatsa gatsa la ñu woote, comme waa Benno Bokk Yaakaar dañu waxoon ne boo leen wootee gatsa gatsa woo ngeen naat ci guuxum soow. Ñoom nee na gatsa gatsa lañ leen woo woon, te baat bi sax dafa ñaaw, ñu jéggalu. Moom la ñu woole woon, waaye mujj gi nag cag-cag la mujje, livraison à domicile. Le Peuple nee na mbiri livraison à domicile la mujje, maanaam livraison mooy ni ñu jëlee Ousmane Sonko livré ko këram. Le Peuple mooy wax ba tey, du samay kàddu. Bougane Gueye Dany si le mandat moo ñëwaat, moom njiital Gëm sa bopp, nee na ñaaw na torop ni ngeen def di.
Parce que problème bu Bougane Gueye Dany mooy démocratie.
Démocratie.
C'est le problème de démocratie qui se pose.
Nee nañ
Maanaam au-delà même de la personne de Ousmane Sonko, moom problème am même mooy démocratie.
Moom dafa jàpp ne, par exemple, woote manifestation ñu aay la ko, démocratie bi dellu ginnaaw la. Jamono jooj ñoom ñu ngi amal seen manifestation. Ay activités yu bari yu nga xam ne dañ ko fii bëgg amal, ñu tere ko opposition bi. Nee na loolu ñàkkum démocratie la.
Mais est-ce que xam ngeen ni nguur gi ñu tollu jamono ji, peut-être, je sais pas, ndax ñoom ñoo ngi xool li nga xamante ni moom mooy xew-xew. Dem nañu Mbàkke, tere waa Pastef def seen meeting, mu mujjee manifestation. Pendant ce temps, le président Macky Sall était en tournée économique à Thiès. On se rappelle encore que ci démb ñoom tere nañu Ousmane Sonko def kii de point de presse am. Mame Mbaye Niang mi ngi koy def. Donc quelque part il prête le flanc quelque
Dee ko baral de wax Mame Mbaye Niang. Del teel wax ñaa bi.
Non, le peuple Non, le peuple naan seen dañuy ñaaw lamiñ nag, gatsa gatsa du mujjee naan
Ñaa bi.
Le peuple
cak-cak.
Cak-cak ak massa massa.
Cak-cak Diggante
Ban cak-cak ak Jakarta wala lan? Parce que mën nga am Jakarta.
Dafay nuroo kumba am ndey, kumba amul ndey daal.
Le peuple Le Peuple nag yéen it nag mi ngi ñaaw de. Nee nañ fi mu nekk nii mbiri crime contre l'humanité lay gën a niru, ndax défense Sonko fu mu nekk nii takku na taxaw. Nee nañ du ñu mayeeti dara ñoom it.
Waa Pastef aussi hein, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye.
Waaw. Ah kay, ñoom ñoo nekk nii. Pastef dénonce la société civile di Alerter.
Alerte. Alerte, waaw.
Pastef mu ngay ñaawlu, société civile bi di alerter.
Gatsa gatsa.
Nañ ko xamee noonu. Ah, Habib Niang nee na nag na responsable APR défendre li ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi.
Wax na dëgg.
Les ministres DG doivent défendre le bilan de Macky.
Wax na dëgg.
Habib Niang nee na défendre leen bilan Macky, ndax bilan rek moo leen mën a delloo waat affaire de mobilisation ñoom ci nguur gi. Ñoom nguur gi bilan lañ leen di falewaat wala ñu jéppi leen.
Waaye Bougane Gueye Dany mu ne lépp ci démocratie.
Bougane nee na mu ne lan?
Lépp ci démocratie, wax na dëgg ah, parce que
Démocratie.
Nanu ko waxtaanee rek, na nekk suñu biir. L'Observateur ñëwaat na ci film bi démb, film bu doy waar démb. Film boobu nag, Bougane Gueye Dany nee na film bi du lenn lu démocratie bu dellu ginnaaw.
Ci L'Indépendant.
Ndax na ko ci L'Indépendant. Nee na da ngeen doon jouer film, waaye fekkee film ngeen doon jouer, jàppale ne kon film gangster ngeen jouer démb.
C'est un gangstérisme d'État, rien d'autre.
Film gangster dëgg ngeen jouer démb.
Ak a dégg tubaab nag.
Waaw, li ngeen def di wax fa dëgg neex Yàlla, yegg na ci sës ba, sa sësukaay ba, sa sës ba, daj dëpp gi, dos au mur. Démocratie moom dafa dem ba ci miir bi nii rek tafu, xamatu sax ndax dafa war a avancer, ndax dafa war a tëdd nelaw wala daanu dee. Ndax fi mu nekk nii nee na réew mi nag wóoratul. Mais dem Bougane gi dañuy wax na tamit de, moo nekkaat ci L'évidence nii.
Waaw.
Mooy li ma leen waxoon sànq, nee na nii ñu tojee vitre oto bu Sonko bi, noonu la démocratie tojee ci réew mi. Mooy wax ba tey. Waaye nag yi L'évidence nee na ko président Macky watawat yaa ngi ci yoon bu nga xam ne nii fa la président Ablaye Wade jaaroon, te ba mu fa jaaree it gis nañ lu ko dal. Kon dellul ginnaaw. Macky sur les traces de Wade. Nee na ko dellul ginnaaw sa na mu gën a gaawee, ndax lu nekk xaj na ci.
Direct News daal di si ñëw. Waaw, moom Direct News moom dafa ñëw ci Moustapha Ba, moom benn actualité la andi. Waaye ñëw na it ci la ñuy ittal.
Kazu Rajab.
Suñu mbokki murit yi.
Alaaji Fàllu Mbàkke.
Di màggal suñu ñaareelu xalif bu sëñ Touba bi.
Borom dindi.
Borom dindi.
Ndeysaan.
Maa la wax nii. Ñu nuyu baax sëriñ Abdou Karim Mbàkke, borom Makalimal Axlaa, ak yaay Puy, sunu yaay tamit ñu koy nuyu bu baax.
Alaaji Fàllu Mbàkke.
Tey xam naa ku dem Touba moom foo sànni mbàtt mu tàkk.
Dëgg la moom.
Mobilisation bi wóor a ngoog.
Borom yàlla amal mu am.
Borom na am mu am.
Waaw.
Borom du am du am. Ndax jubboo suñu borom.
Ndeysaan.
Jubboo suñu borom rek.
Jubboog suñu borom rek.
Suñu kilifa diine dañoo jubboo suñu borom ba nga xam ne luñ ko ñaan sax, ah, yàlla da leen di rusa.
Gànt.
May. Dafay am seen itam ñoo xam ne suñu genre gi moom suñu njàng moom dañ koy xool ak def ko nii.
Waaw, suñuy bàkkaar.
Ñu dañoo bàkkaare.
Waaw, mag ñi dañoo baaxoon baaxoon.
Ñee dañoo baaxee. Ñun dañoo bàkkaare. Yàllaa xam. Ay waay, ñun ñi rek. Bés bi la jour. Nee na démb na wax fa dëgg na xel démocratie bu doon nit ak sëngéem la ne. Ndax démb rusloo nañu ko, toroxal nañu ko. Bés bi la jour moo wax loolu. 24 heures daal di dikkaat ci li nga xam ne moom mooy démb. Nee na ñu wax fa dëgg neex yàlla, Ousmane Sonko nañu ko def jéggi na dayo. Procès ba renvoyé nañ ko ba le 16 mars. Heureusement defuñu ko le 14 parce que le 14 mooy sama anniversaire, 14 mars. Donc nañ bàyyi ba ma pare rek ñoom ñu doog a def seen kii. Sonko est le dernier rempart vers une dictature méchante. Du samay kàddu nag. Bassirou Diomaye Faye moom moo wax, le président yi cadre yu Pastef. Mame Mbaye Niang nee na ko yéen dee leen wax rek. Du ne ngeen film lañ doon joué, jàppale ne démb bande annonce la.
Dem ba jeex.
Waaw, démb bande annonce la.
Dem ba jeex la wax de.
Nee nañ film bi. Yéen de bu leen foog ne démb film la de. Démb ba nee nañ démb bande annonce rek la woon.
Du sax teaser.
Du sax teaser. Da la ñamal bande annonce.
Mu ne bëgg bëri.
Ndax nee na film baa nga ca kanam.
Bëgg bëri bañ bëri.
Nee na damay dem ba mu jeex.
Très bien, Très bien.
Jusqu'au bout si la woote. Dem ba mu jeex. Moom la woote. Ana Odia?
Mi ngi noonu. Ok.
Odia dafa ñëw ci li Bougane Gueye Dany doon wax tey rek. Nee na pouvoir def na point de presse am. Kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko fungaat nañu ko gàddu yóbbu def livraison. Du samay kàddu ba tey de, parce que man bëgguma tey ku yóbbu samay wax. Aminata Touré. Je vois une marche à Alan à reculons de notre démocratie.
À
Mi ngi nii, lii la Bougane wax. Nee na fu mu nekk démocratie dellu ginnaaw la def. Waaw.
Très bien.
Une stratégie pour le ramener chez lui sans anicroche. Mi ngi nii, nee na dañ ko bëgg delloo këram rek. Wax fa dëgg neex yàlla, du lenn luñ ci jublu, delloo këram rek.
Très bien.
Delloo këram rek.
En tout cas, merci beaucoup.
Du samay kàddu nag ba tey.
Am na solo. Merci.
Du gëm nga ne du samay kàddu ba tey.
Gëm naa ni du say Kenn du la yóbbu kër yaa
Waaw, damay bañ ku ma yóbbu rek. Ma kenn yóbbu kër yaa ma.
Ñu lay yóbbul añ.
Waaw, ñu may yóbbul añ.
Citation directe yi bëri na daal. Merci beaucoup, il est 8 heures pile. Yéen ñi ñuy teewlu sur Zik FM ak Sen TV, li gën a fës ci xibaar yi, Mame Mbaye moo ñu koy jukkil.
La gën a fës. Mu ngook, démb la woon ci alxames ji, tàngoon na lool. Ñu ne nag si lañ doon nam amal li nga xam ne moo di procès bi, wala sax li ko jiitu. Jàpp leen ne moo di datub élection présidentielle bu 25 février 2024. Date ba jàpp nañu ko, date wa nag moo di 25 février 2024 boobee ma la wax. Ministère bi ñu dénk biir réew mi, ñoom ñoo ko génn ci ab bataaxal. Waaye nag la laaj ba sampu moo di jëm ci révision exceptionnelle liste électorale yi. Daanaka kon ma res nañu ko mën a jàpp nag, ñu bëri njortees nañu ni kon lu yees benn fan ci weeru mars kon daañ ko tàmbali. Loolee daañ ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar. Daañu àddu it jëmale si beneen date bu ñu jàpp, mu di 16 ci weeru mars, mu di ak layoo gu war a dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, mu di procès bu nga xam ne dañ ko dàqatiwaat. Diggante ñaar ñi dañu ko dàq nag ci sàkkuteefuk avocat yu njiital Pastef Ousmane Sonko. Abdoul Aziz Sy Dabakh dana ci dikk. Ca Ndar, 3 fan a ngi nii kon njëkk traay sax mën nañu koo gis, maanaam yaaboy bi jën moo fa manqué. La ko waral moo di ba ñu doxantoo sa marché, jigéen ñi ci boppam nee na temps yi ngelaw li na mu mel moo tax géej gi kaaya bu.